Aalamiin, wal aaqibatu lil muttaqiin, wala udwaana illa ala zaalimiin. Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di ci jiital Sëriñ Abou Mouhamad mu Sëriñ Modou Mamoun mi nga xam ni ak njabootam, mën naa wax ni ñëpp teew nañ, ak njabootu borom Gaawaan gi yëpp. Di jiital ba tey Sëriñ Xabaan mu Sëriñ Fàllu, xam ne jotaay bi moo ko ubbi, ñoo toog fii jàng fi Alxuraan karim, ñaan fi ñaan yu am solo, te moom du jóg ci daara ji. Xabaan donc ngay xam ne ni daara ji du fi jóg, kon ñu ngi koy sant baax ak njaboot borom Tuubaa gi yëpp. Di sant baax sama mbokk ci daara yi nag, Tuubaa ak Mbakke ak Njaaréem, kenn desul, ñëpp ñu ba Dakar, ñu ñëpp di siyaare ñëpp. Di siyaare soxna si dugg si léegi, muy soxna Muslimatu moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Sëñ Fallu, ñu koy nuyu baax di ko siyaare. Di siyaare nag waa daara Maam Cheikh Anta gi yëpp, ñaari bànqaas wala ñetti bànqaas yi, Sëñ Asfaari Baaxum mi di doomi Sëñ Moodu Baaxum ak Sëñ Mor Faasa Baaxum jiite leen, mu jàngee fi pare jàngal fi mbooloo mu bari, taxaw taxawaay bu am solo. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaara, di teg loxoom nuyoo mboolem waa daara ji yëpp, góor ak jigéen. Boo ko tuddee tudd maam góor, tudd Baay Sëriñ, day yóbbaale mboolem suñ daara yëpp. Di sant nag bu baax a baax nag parents d'élèves yi ñoom itam, ndax doon wax seen kàddu daa xat, moo tax muy Sëñ Sidi Moxtaar Ndaw. Di leen sant bu baax ñoom itam ni ñu teewee ak ni ñu jàppee daara ji, macha Allah, am na solo lool. Bu dee faron banaat bi, ndee suñu ko jiitee ak Ndee Xadi Mbàkke moom suñu as ak Maam Jaara Ndaw, ñoom ñëpp bàyyi kenn, leen sant baax a baax ci taxawaay rafet na. Daal di sant baax nag soxna Njaxat mu Cheikh Lahat, soxna Njaxat Maam Daba Mbàkke, soxna Njaxat Mbay Fall ak mboolem soxna yi bàyyi ko ci Touba ñëw fi, tudd nañ soxna Mos, di leen sant baax. Sëñ jiili ñi sant baax nag waa daara Njax, sëñ Soxna Mbàkke mooy mudir ba, Sëñ Basiru Saax ba mu ko yoree moo ma jàngal.
Wallaay ndeysaan.
Waa daara Njax ni ñu teewee am na solo lool, foofu maa ko njëkk mokkalee.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñoo leen sant baax di leen gërëm. Bu ñu sant daara Njax, mënu leen sant santu Adja Maam Anta Dia.
Wallaay ndeysaan.
Moo nekkoon suñu ndey daara, jàpp ci daara ji, jàppale waa daara ji, xale yi yëpp lay teral. Kon ñu ngi sant baax famille Alaaji Ibrahima Dia. Di sant baax nag suñu sëriñ Sëñ As mu Sëñ Xaamid ak Sëñ Mbàkke ak mboolem njabootu borom Daaru Salaam, waxoon naa ko léegi. Sëñ bi boo ñëwee ci Saate, sëñ Mour Bousso mi moo jiite daara Abdoulaye ji ñi nekk foofu, ñu tuddee ko sëñ Baye Maam Omar Dia.
Wallaay ndeysaan.
Ànd naa waa Saate bi yëpp, ñu ngi leen siyaare baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Waa Rabita bi, sëñ xaw na jaxle ñëwoon na, sëñ Moussa Diom daal, mboolem seen bi ñëpp ñëw nañ.
Wallaay ndeysaan.
Waa Ahbaab, waa Majlis Abraar, bàyyi kenn, ñu ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp. Sëñ Omar Kan, sëñ bi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Wallaay ndeysaan.
Taxawaayam ci ren, ànd ko yow.
Wallaay ndeysaan.
Taxawaay bu am solo la, sëñ Xaadim Diop.
Wallaay ndeysaan.
Ak Baye Abdou Diop mi nga xam Sénégal moo ñëw ànd ak yéen liggéey boobu noonu.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Saliou Guèye rabita moom itam, daanaka mën naa am ñoom ñëpp moo leen ko wax sëñ daara, sëñ Saliou Guèye.
Wallaay ndeysaan.
Rakam sëñ Modou Guèye wala magam, ñu ngi ñëpp siyaare ñëpp. Waaye sëñ bii di ki muy gën a sant nag ginnaaw loolu mooy sëñ Ousmane Dieng.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni soldat Alxuraan la.
Wallaay ndeysaan.
Taxawu mbooloo bu bari.
Wallaay ndeysaan.
Waaye taxawu nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nit ki boo jëlee sa taaw jox ko ko, mu taxaw ba mokkal, jikkoom ak taxawaayam moo tax nga def.
Wallaay ndeysaan.
Parce que Ousmane Dieng, ñu ngi koy nuyu di ko siyaara.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla gën ko àggale yéene, dañ ko gëdal bu baax a baax a baax. Di siyaare mboolem ñu nekk ci ronam nag moom sëñ Ousmane, moo xam ne sax kàr mi moom moo xam ñu ànd ñëpp rek boo xoolee.
Wallaay ndeysaan.
Di sant nag waa Darou Salaam yëpp nag, sëñ Ousmane.
Wallaay ndeysaan.
Wala sëñ Jiili.
Wallaay ndeysaan.
Waa Darou Salaam ni ñu wuysee daara Maam Cheikh Anta.
Ñëpp ñëw.
Ñëpp wax nañ ni benn wuysee la boo xoolee.
Wallaay, góor ak jigéen kenn
Sëñ Fallou Sow da ngay wax dañuy tant daara Maam Cheikh Anta. Ñu ñëwee moom day yëg ni liggéey bi liggéey sëñ Gaawaan.
Wallaay ndeysaan.
Kon sëñ bi ñu ngi sant ñu ñëpp di leen gërëm baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Di sant baax nag ki ñu tuddee bis bi, Cheikh Rahman mu Cheikh Moudou Mamoun. Kooku yaayam ak sama yaayu baay ñu bokk benn waajuru góor.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ moo wax ko kan Touba kan.
Wallaay ndeysaan.
Moo koy sant baax di ko gërëm. Moo tax tey kaneen ni saf ci lool.
Wallaay ndeysaan.
Di ko tuddee koo xam ne yaayam rak sëñ Moudou Kan Waraxa la.
Muy sëñ Rahmaan. Waaye dañuy fàttali suñu Baara Jaara mi nga xam ne ni ko waxee léegi, daa jàppoon daara yi yëkkati doomam jox ma ko, muy sëñ Ba Cheikh Bachir. Cheikh Bara Diagne ñu ngi sant délégation bi fi ñëw yëpp. Waaye ko si Ahmad Diagne. Waaye ko saree sant baax Adja Ngoné Diop mi nga xam ne ni ko waxee léegi rek. Ba daara jàng def tari ba léegi ren di 11 ans. Chaque année mooy ko mooy woddu donga yi di leen jox ay teraanga. Te teewul dañ togg ay xew indi ci daara ji. Di siyaare bu baax doom Astak Diop moom itam gars yi xam nañ ko lu muy def ci alxuraan damay woo. Lu muy def ci diine damay woo, loolu lépp yaay ji moo ci nàmpatal. Ñoo ngi siyaare famille Baye Diop ak yëpp boo xoolee. Kon demee ni sëñ Jili, li ñuy wax rek mooy ku ne xam ne ñu ngi jëm bis bu am solo, màggal Daaru Salaam. Lahu taala rujuu'i min idaaya ila daari salaam allati tubna bi tajdidi. Muy màggal boobu la ñuy dëgmal. Wala kon tey jii xale yi dañuy am feet incha allahu taala dimanche bii jëm bu dellu see incha allah.
Macha allah.
Loolu si asfaale wax am déet. Bu defee kon loolu mooy bër bi nga xam màggal bi bu ñëwee moom jàng du amati. Kon incha allah dañuy jël feet ba dimanche bi ñuy jëm bu dellu see incha allah.
Macha allah.
Yaakaar naa ko am. Waaw, su ko defee sëñ bi bu loolu jàllee, dañuy santaat baax nag parents d'élèves yi.
Wallaay, waajuru dongo yi.
Ñun nag daara Daaru Salaam dafa Daaru Salaam yi. Fay gi bëriwul. Ñu daan fay ay 500 yu kenn xamul. Waaye dégg naa gars yi wax ni léegi dañuy yokk fay gi. Yaas ñaata lañuy wax? Waaw, bu dee seet naa waaw. Ba suñu asfaale mi sëñ jiili ñoo ko bàyyi lépp rek.
Yaa baax.
Ndax boo ko xale moom boo ko jàngalee bu bari ñun jàngal taxaw taxawaay boo xam ndax bâche bi ñoo ko def, ñoo ko financé, ñoo financé xéewal yi, ñoo def lépp boo xam ne ñoo waa daayira bi. Moo tax kon bër gi incha allahu taala day tàmbali tey. Waaye fay gi moom nee na danañ ci waxtaan ak parents d'élèves yi. Kenn ku ne dana wax incha allahu léegi par weer. Waaye kenn joxe su 2000 incha allah, 2000 francs moom ñu daan joxe. Sëñ ji loolu daa yomb lool.
Ah, loolu yomb na.
Daa yomb lool, loolu daa yomb lool.
2000 moom daa gàtt.
Léegi moom daa lay waar lool, loolu dañ koy bàyyi.
Ab siyaar rek xanaa la.
Loolu moom ëpp na ndékku Daaru Salaam.
Ñoom dañoo yor njaboot léegi.
Kon gars yi dañu yor njaboot léegi, yor soxna. Moom góor bi yor na seet fi toolu, gars yi war nañ seet ay seet. Bay sëriñ noonu. Ah, moo tax gars yi ñeen léegi fay gi moom faaw mu gën a Daaru Salaam incha allahu taala. Kon sëñ ji maa ngi jégalu baax kàddu yi. Bëgg gi ma bëgg moo waral mënuma cee sànni kàddu yu bari. Sant ñoom sëñ Aliou Mbaye ñoom ak Salam TV ak sëñ Abdou Samad Guèye.
Ah,
sécurité bi. Di sant baax sécurité baax a baax. Sëñ Mamoun Niang macha allah, Abo ak ñi àndal macha allah taala, ak mboolem ñi fi jaar ci daara ji, sëñ Abo wala sëñ Jiili. Ñi fi jaar jàmbaar nañ lool. Ñoo taxaw góor a jigéen ba li am.
Baye Sall Fall, Baye Sall Fall moo joxe ceeb bi.
Baye Sall Fall mii taxaw di nekk Ndiobène Taay di jaay ceeb ak yi mu àndal, mboolem xéewal gi moo ko joxe. Ñu ngi sant baax di ñaan Yàlla ñu ko dëgëral.
Yàlla Yàlla gën koo
Sàmm, amiin amiin barke sëñ Tuubaa. Kon sëñ Jiili mu gàtt dal mu gudd, cant na ñeel na mboolem ku fi teew. Di sant baax na sëñ Modou Ñang, di nga ko fàtte mukk, bàyyi ko ba Joal, ngay siyaare baax a baax a baax. Donc dongaam jël raw gàddu gi daaw ñu séntu ko moom Cheikh Moustapha Touré. Waaye siyaare baax nag sëriñ Abo Ñas, ndax kat sama sëñ daara la. Sëñ Abo Ñas am na riwaaye boo xam wala xiraa boo xam ni moom laa koy taree. Di ko baax. Abo Ñas nag gën a xam ñu bay daara ji. Bu naan jógee Mbàkke daal ñëw fii ñuy toog di reer ba guddi, booba gaa yi bari daruñu alxuraan karim. Am kóllëre lool, dem ba Màkka jàngi ba am ay ijaasaam, ñëw toog ak ubbi daara, dugal ci mbaar mi di jàngal ay xale, di jàngal ay sëñ daara. Ñoo ngi koy siyaare baax di ko ñaanal tawfiq ak taysiir. Di siyaare mboolem nag ñu fi teew.
Ñi nekkoon ci daara ji suñu borom dogal ñu jiitu, ñu ñaanal leen.
Sëñ Mame Ngor wax na ne ñu ngi sant di ñaanal baax na ñi nekkoon daara ji Yàlla def ñu wujj seen borom nelaw. Mu ngeen Yàlla yërëm leen te jéggal leen, lu am solo la. Di siyaare nag ñi togg daara ji, ba mel ni soxna Mati Dieng, soxna Ndeye Tine, soxna Ami Ndiaye ak soxna Fatou Astou Thiaw, ñoom ñooy ñi togg daara ji. Ñooñu sëñ Jiili dañuy ayloo daara yi ñoom dañuy xëcc xëcc, dañuy xantewoo ak di xëccante ak di njëkkante, ku ne naa maay togg daara ji. Kon ñoo ngi sant wax di leen gërëm baax a baax.
Sëñ Jili.
Sa waa kër bu leen fàtte, sa waa kër.
Sama waa kër moom waxoon naa ko, sëñ Jili waxoon na ko léegi. Soxna Anta ak Ndeye Gueye ñu baax di leen siyaare baax a baax. Ko kenn di leen fàtte. Ak ñi war a ñëwaat insha Allahu taala.
Ak ñi war a ñëwaat.
Ak ñi war a ñëwaat. Baye Maam Balla Gueye naam.
Ñett xamuñ waaye ñaar xam nañ.
Ah, ñaar xam nañ waaw.
Ah, macha
Nañ ñaan mu jàppandi. Sëñ Maam Balla Gueye nii xasaayid ñu ngi koy siyaare baax.
Macha Allah.
Ngay siyaare baax di suñu turandoo, di suñu wëllëre baax a baax. Waa ahbaab kenn bàyyiwu leen. Waa ahbaab dañoo taaral jataay bi.
Wallaay ndeysaan.
Sant naa ne baax tur si Ousmane Dieng ak mboolem ñu àndal boo xoolee.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Jili àggalee ma kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mame Balla, bala ngaa wàcc rek, xam naa neexal yi nga xam ne jagleel ko ko jàngalekat yi.
Waaw, sëñ Jili.
Waaw.
Baye Cheikh Thiam mii.
Waaw.
Taalibe sëñ Cheikh Diwane Sylla.
Baye Cheikh Thiam ndeysaan.
Duñ ko fàtte baax, duñ ko fàtte. Baye Jili suñu xaare muy wax bu am solo, Baye Dame Diouf, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Alu xasaayit.
Noonu xasaayit.
Ak man Daaru Salaam koor gi.
Wallaay ndeysaan.
May jàng quraan yi fii ci penc bi.
Ndeysaan.
Quraan yi. Kaset bi génnee naa ko jox Baye Jili mu tasaare ko incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Parce que Moussa Gueye ñu ngi sant gars yi bàyyi kenn incha Allahu taala. Soxna Muslim yi nag, soxna Muslim yi.
Soxna Muslima.
Sama ndawi daara maam Anta ja da koo fonk lool.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Ablaye ja fonk lool.
Waaw, baax de.
Liggéey ak konu maamam ci alxuraanu karim. Yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko baax.
Wallaay, sàmm ko, yàggal ko fi lool.
Ak jëwriñam ju baax jee, ju jàmbaar jee, sëñ Saliou Seck.